Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu ba dañu defal jàmm barkeb Cheikhul Xadim. Comme nin ko baaxa wax saa su nekk rek, di wax ni woy leen di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Képp koo xam ne ba ngaa jokkoo ak ñun, mën ngaa jaar si numéro bii di 77 793 94 37, wala nga jaar si numéro bii di affiché ci écran bi, incha allahu rabbi. Xam naa woote bi mooy gën a jàppandi WhatsApp bi, incha allahu rabbi. Ba tey yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a bokk sunu seen bii di Khelcom TV, doon seen boo xam dañ fay jaarale xam-xam yoo xam ni yu spécial la. Bu ngeen enregistré numéro bii nga xam ne mooy affiché ci écran bi, dangeen gis WhatsApp bi, ngeen envoyé ma ci message pour ma envoyé leen lien bi, ngeen mën a dem direct abonné, incha allahu rabbi. Mbokk yi nekk, tey dama indiwaat dëgg muy sirru xoraysin, suratul xoraysin. Maa ngi lakkaraame borom xam-xam yi nga xamante ni bii yépp ñu ngi dégg sama kaddu. Lii may bëgg a wax bu dul noonu wala du dëgg, nan ne ma du dëgg. Ku ko jëfandikoo tam te gisoo ko, woo ma ne ma li nga joxe woon jëfandikoo naa ko waaye wérul. Wallahi wal quraan yi dëgg jibati na. Secret Xuraysi bu yéema leen di wax, boo xamante ni bii ku ko def na nga xool semaine bi nga ko def, toogal xool ba xam nu suñu borom di doxaleeg say mbir. Waaye nag ñi sant càmm moom mënuñu ko, ndax day ànd ak woor. Sama mbokki càmmee ne xam nga dina ragalu xiif, da ngay woor 2 fan door koo liggéey. Ku bëgg lekk moom ba mel ni ab caameen moom doo ko mën a liggéey, ndeysaan. Waaye di fàttali mbokk yëpp ñun ñoo ngi Dakar, Cité Fadia, incha allahu rabbi. Képp koo xamante ne bii soxla nga ndomba gi nga xam ne mooy sayful aada yi, mi ngi fi, mooy ndomba gi ni wax samp nit, indaale leen ko. Waaye ak ndomba reesal gi, waaye tam cangaay bi nga xamante ni bi mooy cangaayal kuy wut wërsëg te koy liggéey ci ginaar gi, nga xam ne at min ko la ko liggéeylee mën ngaa bind ma bind ba at moomay dellu si da ngay dimbaliwaate. Waaye duñu fàtte sunu ceenu bàgg bi nga xam ne ñoo koy liggéey, nga xam ni ceen lay doon, ñu koy liggéey ci biddéewu doomu aadama. Képp koo xam ne bëgg nga ko, bu nu juboo incha allahu rabbi ñu liggéeyal la ceen gi. Bis ban koy liggéey ak waxtu wa mën nañ koo bind, nga bind ko. At ma mag ñi nee na at mi ku ko ci takk, at ma nga ko am, balaa dellu si waat da ngay dimbaliwaate, waaye kenn du la dimbali tam doon nag lu wér, wallahi wal qur'aani. Waaye nag bu leen fàtte sunu jaaro bi nga xam ne bii mooy jaaro bàgg bi nga xam ne day dox ci wàllu bayre, kaaraange ak wërsëg. Mu doon jaaro boo xam ne moom jëratul présenté ndax ñu bari xam nañ ko. Ba ca topp mbokk yi, képp koo xamante ne bii da ngaa tëju sa bopp ba yëg ni da ngaa tëju, moo xam ki bëgg ay kayit, moo xam ki bëgg visa, moo xam ki bëgg a tukki, moo xam ki bëgg alal, waaw, ki bëgg alal, képp nga xam ne da ngaa bëgg àdduna wuy si la nga am alal. Ñun féete sunu yoruñu lu sedul ci alxuraanu karim nañ koy liggéey. Wallahi wal quraan yi des na la liggéeyal càngaay boo xam ne boo ko sangoo bu la àdduna wuy siwul ma bàyyi ñaan, barke Cheikhul Xadim. Bu la àdduna wuy siwul rek ma bàyyi ñaan, wallahi wal quraan yi. Képp koo xam da ngaa bëgg alal, àdduna wuy si la, waaye nag ku koy def ko nekk da nga am kaaraange ba noppi, da nga am kaaraange, àdduna wuy si la. Boo nu woowee bu nu jubboo rek ci kàttanu ak suñu borom, at mi moom bala ko jeex ñëpp ne ni diw moom lu muy jëfandikoo, moo xam nga amoom xëy, moo xam amoom xëy, ak koo mën a doon nag laa wax. Alal moom da nga ko barile ba yéem ñëpp nag, waaye nag faaw nga am kaaraange ba noppi. Ba ca topp mbokk yi, képp koo xam ne da ngaa tëju, moo xam loo yaakaar mu tas, loo dugg mu yàqu, lu la dig doo sa jot, na ko leer ne kooku catang ci moom. Ba tey des na fi def ay càngaay lu jëm ci wàllum dindi cat ak setal yaram, moo xam ne ki nga xam ne liggéey du koo jàpp, wala ñu njabar ko, wala cat nekk ci moom, wala lu mu yaakaar mu tas, wala mënta fexe ba am dara. Kooku bu dikkee ci kàttan ak suñu borom ñi sang ko ci ñaari sangaay. Benn sangaay bi mooy leget bi nga xamante ne ci la dërëm yi nekk ak weccet bi. Kooku kon ci sang ku si nekk loo tëju tëju da nga ubbeeku incha allahu rabbi. Des na fi def ay càngaay, ku bëgg sangu boo dikkee incha allahu rabbi, boo indaalee 10 000 francs des na la sang ci ñaari càngaay yëpp. Càngaay bu njëkk bi mooy bi nga xamante ne bii lu mu fekk seeram dindi ko, moo xam liggéey la, moo xam cat la, moo xam yàqu-yàqu, moo xam def-def, ak ku mën a doon, ak loo tëju tëju boo di ko ñu sàngala ci loola toppoon lépp dañ na. Bu noppee nag door laa sang ci leget gi nga xam ne day ubbi nit ci wàllum ubbiku ci wërsëg, bayre ak xéewal incha allahu rabbi. Ñoo ngi Dakar nag, Cité Fadia, ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Di wax ne lépp loo xam ne waaye nga ko bëgg rek incha allah ci wàllum ñaan yàlla na jokkoo ak ñun ak anam gu mën a doon nag.
Anan gu mën a doon rek, incha Allah na jokkoo ak ñun. Ba tey di fàttali ñi nga xamante ni moo ñoo bëgg lu jëm ci wàllum football, lu jëm ci wàllum football. Képp koo xam ne bëgg nga lu jëm ci wàllum football, ba ma woowee dinaa la boole koo xamante ni bii sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla may na ko lool ci wàllum football. Wàllum football suñu borom may na ko ci lool sax. Képp koo xamante ni bii daal bëgg nga lu jëm ci wàllum football, ba ma wooyee naa la boole ak moom, incha Allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom, incha Allah. Tey mbokk yi, secret bi mooy suratul Xuraysi, mooy sirru Xuraysi. Nana ma déglu bu baax a baax. Tabaski gaa ngi jub si, moo tax ma génne ko. Tabaski gaa ngi jub si te jamono naqari na lool, teq-teq yi bari na. Képp koo xam ne def nga ko, toogal nga xool semaine ba nga ko def, toogal nga xool na suñu borom di def ak say mbir. Bu dee am xaalis da nga yéemu. Li leen tuddee sirru Xuraysi ngir am xaalis, moom laa bind sax nii ci kaw, sirru Xuraysi ngir am xaalis. Loolu mooy dangay woor bisub alxames ak bisub ajjuma, noonu lañ koy liggéeyee. Dangay woor bisub alxames ak bisub ajjuma. Boo wooree bisub alxames, nan ma déglu bu baax a baax. Boo wooree bisub alxames ba julli timis ba noppi, maanaam ba ndogo ba julli timis ba noppi, boo julli timis ba sëlmal, defal lii, mooy da ngay def istixfaar, mooy astaxfirullah, moom lañ tuddee istixfaar. Istixfaar ngay def 2212, 2212, 2212. Nga njëkkee ñaar yi, indi fukk yi, indi 200 yi, door a indi 2000 yi. Teg ca salaatu ala nabi boo man, salaatu ala nabi boo man nag, boo man salaatu ala nabi boo man, moom itam 2212, moom it nga njëkke ñaari, indi fukk yi, indi 200, door a indi 2000 yi. Ba pare nga jàng suratul Xuraysin 79, incha Allahu rabbi, dal di ñaan sa soxla. Su ko defee ajjuma moom itam, xam nga alxames nga commencé te da ngay woor nag ba julli timis ba noppi, ba sëlmal timis. Boo sëlmalee timis ba noppi na ngay sikkar loolu ci alxames bi. Ajjuma bi itam da nga koy wooraat encore, moom itam boo sëlmalaatee timis ba noppi nga def li ma waxoon. Moom itam boo sëlmalee timis ba noppi nga defaat istixfaar 2212, salaatu ala nabi 2212, comme ni ma ko waxee woon ci bu njëkk bi, nga xam ne da ngay jiital ñaari, def fukk yi, indi 200, door a indi 2000 yi, incha Allah. Salaatu ala nabi itam noonu. Mbokk yi, ñaanal sa aajo, li nga bëgg lépp ñaan ko ci kàttanu ak suñu borom subhaanahu wa taala. Moo xam loo bëgg tabaski gi, képp ko def lii ci ñaari bis yi ma wax, muy alxames ak àjjuma, nga woor ko, doxalee ko nii ma ko waxee. Toogal nga xool semaine bi nga ko def. Def nga ko àjjuma, samedi ngi dugg, del xool semaine boobu ba keroog samedi bi dellusiwaat, nga xool na suñu borom def sa mbir. Bëgg naa daal ku nekk jëfandikoo, ku ko man ku nekk, lii ma wax, ku ko man ku nekk na nga ko jëfandikoo. Lillahi wa rasuli, maa ngi ñaan ku ko man ku nekk nga jëfandikoo ko, waaye maa ngi ñaan ci barkeb alxuraanu karim ak màggam, saa borom fekk leen ci, fekk leen si ak ndimbalam ak yërmandeem, ba ku ko def nga gis ci lu koy njortam. Waaye daal dëgg jit na, mbir jib na, lu rëy ngi ni. Yàlla saa borom barkeel ko, barke alxuraan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.